Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Monsieur le ministre, bonsoir, ça va? Mais li ngeen waxtaan dafa neex, mais dinaa ko dagg, am lu ma ko laaj. Père, fan yi da nga def benn sortie ne Ama Baldé dafa neex a daan wala dafa neex a bëreel, boo ci wax?
Ah, pour mu leer rek moom mooy du ñu toll fi ñu toll ci làmb di wax loo xamante ne day wàññi benn mbër mbaa ñu ciy joxoñ baaraam. Waxuma ba léegi kenn déggul, bu ngeen ko tegee tegaat ko tamit da ngeen dégg ne dama ne Ama Baldé bokk na yi gën a neex a bëree la. Gën a neex a bëree rek, neex a bëreel. Lu tax ma wax ko tam mun naa ko leeral.
Lu tax nga wax ko?
Man li ma yëg mooy, voilà, Ama de, Ama bokk na ci mbër yi ëpp audace ci làmb. Moom bu arbitre ne prip, doo am jàmm, doo am salaam ba jël làmb. Du tricher, day bëre, day ñëw bëre. Ama day ñëw bëre. Ama boo xeexee mu bëre, soo bëree mu bëre, soo xeexee mu xeex, soo xeexee mu xeex. Kon neex naa bëreel. Ki bañ ki naqare bëreel mooy kan? Mooy kay rasu, mooy kay naju, mooy kay onk ba ñaari salaamaaleykum ci lu ñu bëre. Boo ko songee du nangu songoo, bu du tëdd la song, boo ko dóoree la dóor, tëdd la dóor. Mais ki nga xamante ne boo xeexee mu xeex, soo bëree mu bëre, kooku neex naa bëreel. Ki naqaree bëreel mooy kii bañ a bëree. Mais képp ku mbër boo xamante ne bëgg ngaa bëree, nangu ngaa bëree, neex ngaa bëreel. Balla Gaye 2 neex naa bëreel, Modou Lô naa bëreel. Mayam foofu bañ a guddal, Eumeu Sène neex na, parce que bu ñëwee dañuy bëree. Loolu foofu laa ko waxee. Waaye néew ma nag cuune la. Ama Baldé mënut a cuune yow tamit. Falaye Baldé sa papa nooy cuune? Nga mag bu tudd Jules Baldé mën a bëre bëgg dee ba bëgg a dee nekk cuuj, nooy cuune? Nañuy wax nit ñi wax yi nga xam ne moom lañ leen waxal. Li ma wax leer la, delloosiwaat ko. Ama Baldé bokk na ci mbër yi gën a neex a bëreel.
Neex a bëreel gi ndax dina nekk bu ngeen soufflé, bu bi soufflé, Gris Bordeaux moo war a bëreeg Ama Baldé, te yow yaa wax qualité Ama Baldé. Est-ce que adversaire bu mel noonu dina baax ci Gris bu ñu yeggee ca combat ba?
Waaw, mais c'est très bien. Gris Bordeaux aussi, xam nga booy xool moom tamit lutteur la boo xamante ne il est offensif, day bëri moom tamit te tam day xeex. Donc imagine toi nga jël ñaari weñ fenqale leen, foog safara génn. Ñoom ñaar ragal naa ne amul kenn ku ci dellu un mètre ginnaaw. Bu ñu nee prix bi, yaakaar naa lay xew fa lay xewee, ndax Ama il est offensif, Gris Bordeaux il est offensif. Donc dinañu xeex, salaamaaleykum, jàppante bëri. Donc du combat bu neex la, nekkul combat bu ñu yàggal de 10 minutes yi CNG di wàññi, gars yi di ko kaas. Ñoom fuñ jëm ñaar mënuñu ko Non mais amul importance sax.
doo nangu Gris bëreeg moom loolu.
Ñoom ñu ñaar qualité bëri bi ñuy bëree ak xeetu ak li ñu won ci làmb, waruñoo bëri 5 minutes te kenn wadul. Ah, logiquement. Bu dee Ama ni mu def noonu lay def. Bu ñu nee prix mooy la gën a làmb ji. Bu dee Gris Bordeaux ñu def noonu lay def. Bu ñu nee prix mooy la gën a làmb ji. Kon kay làmb ji ci benn cercle bu ndaw 1 mètre la ñuy bëri mu jeex.
Foofu nga bëgg ñu bëri.
Ah, fu ñu jëm ñoom ñaar?
Gris yaa ngi koy préparé ci loolu, ci bëri te Ama jooju.
Non, mënu ko mën a avancer trop ci combat boo xamante ne dafa taxaw ndeegum. Man pour man officiellement combat bi taxaw mooy combat bi ñu yóbbu CNG régularisé ko. Combat bu am la nag bu ñaari mbër yi jot dara, waaye les combats il faut qu'on les régularise pour gars yi di ci mën a wax yenn ci war a wax. Mais combat bu ñu régularisé ko na date sàngam, mën na am date boobu sax beneen date lay doon, parce que am na ñu ma dégg sax ñu naan encore.
Régularisé nañ ko la ma Lamine wax de.
Régularisé nañ man combat.
Gris Bordeaux ak Ama.
Octobre, novembre, décembre, janvier, février. Dama jaaxal kañ la ko régularisé.
Ah, Lamine ma jox boobu information de.
Kañ la ko?
Le 5 février.
Non, le 5 février la ñu wax mooy date bi. Régularisé mooy yóbbu sa licence. Gris Bordeaux amagul licence, ñu ko régularisé. Ñu nga CNG, mais ban licence? Non, non, Gris Bordeaux amagul licence. Waaw, am ah.
Ah non, non, ah non, gars yi, man damay wax ak yéen, man classique laay waxee. Dama ne mbër bi am licence mooy mbër bi régulariser licence am 2022, 2023. Gris Bordeaux 2021, 2022 la yore, te ni mu ko yoree noonu Ama Baldé sax moom la yore. Ah, donc régularisation amagul. Soo bëggee nga woo promoteur bi. Bi sax amul importance.
Am na combat bu ñu régulariser, Papa Sow à Siteu, noo ko gisee?
Waaw, macha Allah, macha Allah. Kooku kat moom ceeb buñ tàngalaat la.
Papa Siteu, waaw.
Xalam demoon na bay neex.
Bu nga dagg.
Ah déedéet, benn waaye dagg ko. Nañ waxati li fi ne. Bu leen buum. Am na yoo xam ne dañ koy wax ba du amati. Su ma ko répété nag, xëy na dama koy yeewaat. Waaye man dama mënul comprendre doomu aadama njaay bu fekk mbër di bëre nga xaañ ko te jote wala yow dara. Donte ne dafa dugg sa cumukaay. Ñu renvoyé ko, indiwaat ko. Alhamdulilah rabbi alamin, ñi ngi war a bëriwaat ñoom ñaar. Waaye maa ngi am mbégte ak contentement ci ñaari mbër yi, muy Papa Sow, muy Siteu, naka la ñu defee seen premier lancement. It's very important. Wane nañ fa respect, wane fa personnalité, wane fa loo xam ne tax xale ci ginnaaw du ñu excité. Waaye ci bis ba nag làmb ji dina war a fees dell. Ñaari mbër yi war a bëre. Ñaari mbër yi nag ku ci ne am ci avantage bopp nag boobu moom. Kii doon njool, kii doon ak kii doon ndaama.
Luy avantage su ndaama li?
Avantage ndaama lu mooy silib ci ay yel.
Silib ci ay yeel. Yeeli njool ndax jël ko wóor na?
Kay, njool ma nag avantage am tam moom mooy gàddu daf mbor jël jël, mooy nooju, mooy intercepté li ñu naan tëru. Ndax njool ak ndaama su ñuy bëri, ku nekk dafa séntu ne ndaama laa war a dem riñaani. Te bu ñu dee bëri itam ndaama laa war a gën a ñuuxu adversaire am.
Kon yow boo yóbbuwoon Papa da nga ko naan mu jege Siteu.
Ah bu Papa, xam nga Papa nag jàngal ko léegi jafe na, ndax yàgg na ci yëf yi. Bu ko neexee sax mun na bañ a am entraîneur. Su feesul dell papa ba léegi du feesati. War naa dajale lépp pour xam ne moom mii kii combat bi combat am la. Ci ndax ay situation yu bari, ba former équipe bu bees. Ay rakam, ay ñi muy gérer di bëri, di am ay victoire, ñii di daan, ñii di daanu. Moom nag mooy le clou. Donc moom dafa war a ñëw daan, gën a leeral yoon bi.
War a leeral yoon bi daal. Siteu boo ko indi woon da nga ko naan mu sori Papa wala?
Waaw, Siteu bu ma gënoon dama ko xam ne daan ko, da ko dóor direct tàcc, da ko dóor direct tàcc ba mun a bëreet nga doog a bëre.
Maanaam kon bu nee bërit bu ñëwee da ko intercepté jàpp ko.
Normalement bu intercepté, ah, Papa Sow bu song si Siteu, bu ko Siteu intercepté wul day jaaxaan di. Ah, boo ko intercepté wul nooy def? Boo ko téewul. Ah, kon da lay daan. Njool day góolu.
Njool day góolu.
Njool day góolu.
Ndaama.
Njool day womu tamit boole ci. Njool day fiir. Njool bu fiir ndaama, ndaama jaaxaan dong lay mujj.
Jaaxaan rek.
Te ndaama mu ta fiir njool. Mun naa di ñaan njool waaye mënu ko fiir. Ndax ndaama lu mu bon bon boo ko yëkkatee, njool lu mu bon bon boo ko yëkkatee, tànk yi xaw a lang. Mun na am échappatoire. En tout cas c'est un très bon combat boo xamante ne ñaari mbër yi aussi il faut ñu xam ne fi ñu jógee mooy, su ma juumul, Papa Sow deux derniers combats da ko perte. Siteu aussi dafa perte combat bu mu mujj ba rek guy gi.
Papa Sow Ama ko mujj daan kii guy gi.
Ama kee guy gi. Ñoom ñaar seen ko non, mais su ma juumul avant guy gi di daan Siteu, Siteu kan la bëreel?
Siteu avant ko guy gi daan.
Dafa daan Zoss wala am na ku ko daan?
Naa la bëreel ci diggante bi.
Ndax Siteu dafa tegal deux défaites wala benn défaite? Maanaam dafa daan guy gi, dafa daan Zoss, dóor Zoss mu daanu, ñëw daanu ci guy gi. Donc ñoom ñaar ñi ngi mujjee ci ay défaite. Donc Siteu aussi war na defaraat taxawaayam kon ni Papa Sow war a defee taxawaayam, parce que Siteu popularité bi mu amee ak ñi topp ci ginnaawam yëpp doyul. Loolu dafa neex, mais doy bi moom mooy muy satisfaire ay, mu def tout pour satisfaire monde bi koy topp. C'est vrai que nag làmb moom, bu la Yàlla may ndam, may na la ndam, bu la Yàlla xañee ndam, xañal ndam, comme ni ñu koy waxee. Te man sax des fois damaan sport, damaan sport amul Yàlla mën moo am. Ginnaaw bi ñu gëmee ne Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu moom, xam nañ ne mooy dogal lépp. Waaye en matière de sport, des fois il faut ñu ciy ba teg Yàlla ne le jëf-jëfu Yàlla, mais sport li ñu ci def yëpp am benn lu ci xamante yëfu Yàlla la, yëfu manoore la. Ku ci daan na Yàlla may ndam, alhamdulilah, ay jullit lañu. Ku daan na Yàlla ma xañ. Mais nag effort bi ngay def pour daan mbër mi, loolu tam kon day effort am njariñ, wala sëriñ bi ko daan, wala penk bu mu féete la, wala sow bu mu féete, te saw fu mu nekkoon ba léegi mu nga fa jógoo fa, penk fu mu nekkoon ba léegi mu nga nekkoon jógoo fa.
Boo daanee di nga ko jiiñ penku, di nga ko jiiñ sow, di nga ko sax jiiñ Yàlla. Parce que dem di fay ñu daan na nga ne Yàlla ma perte loo. Boo daanee Yàlla ma daan loo. Déedéet, bul dugal Yàlla. Sport, dama ne les grands connaisseurs du sport dañu naan sport amul Yàlla. Waaw aussi.
Nag Yàlla, est-ce que du fépp la nekk tamit nag?
Fa laa commencé de pour bañ pour seetal sama bopp. Ginnaaw bi ñu sàkkee di buur di boroom moom ñu indi ñu di ñu yóbbuwaat. Fa la ñu yem ak moom.
Waaw.
Fa la ñu yem ak moom. Jëf-jëfu àdduna yi moom nit a koy def rek.
Maanaam yaa def sa effort daal.
Mais bu deful effort nooy def?
Combat ba mën naa gaaw.
Siteu ak Papa Sow.
Waaw.
Gëwuma nag mu gaaw gaaw boobu ñu séentoo, mais ragal naa ne fu ñu laxasoo mu jeex.
Fu ñu laxasoo mu jeex.
Waaw.
Lan moo war a tax du gaaw?
Ragal naa ne Papa Sow dina jël temps am ci combat bi, du sorxo sorxo. Siteu aussi bu ñëwee dina jël temps combat bi, du sorxo sorxo. Moo tax it da ngay gis ne kon ñoom ñaar combat bi leen di jaxal. Li ma séntu, li ma yaakaar laay wax de, mën naa am Siteu nga tëdd na naan bu ñëwee prix may dal ci kawam. Mën naa am Papa Sow nag kii bu ñëwee far du ma bëre moom 10 secondes. Waaye sama xalaatu bopp man, su ma nekkoon Papa Sow laay wax ak ma nekkoon Siteu, damay jël sama temps maximum ci combat bi. Lépp lu ma def dafay leer.
Waaw, Franc ak Forza, parce que loolu.
Bu mu tax Siteu def loolu, Siteu li mu la wax bu ko def de. Su ma nekkoon yow laa wax, yow nag doo man. Papa Sow, yow tam bu def li mu la wax de. Su ma nekkoon yow laa wax, yow doo man.
Waaw, léegi damay ñëw fi jéey jee, damay jeexale fi jéey wax léegi. Mooy Franc ak ki nga xam ne mooy Forza. Forza yaa ko yor. Franc nekk xale boo xam ne tamit ku doy waar la jamono ji ci lutte simple bi, rawatina lutte avec frappe bi. Ngeen jël jox ko Forza.
Waaw, loolu moom day indi man, xam nga man damaa taxawoon ne xale yi bëri ci bëri simple bi, chaque samedi ñu topp àll bi compétir, bëri lu bon bon chaque samedi, diggante samedi ak dimanche dañ ci bëgg lu mu dee dee 15 combats. Ils sont compétitifs. Làmb nag moo baaxoo mbër toog 3 at, 4 at du bëree, yaakaar ne moom ma nga fa. Bés buy dajee ki nga xamante ne chaque samedi ak chaque dimanche bi ngi bëri ji, fu ngeen di gisee différence bi te yéen a ko gis ci làmb ji. Compétition mooy athlète. Forza heure bii waroon naa fekk mu bokk ci gars yi xëccoo ndawal yi, waaye nag gars yi di xëccoo ndawal yi mosu ñoo nangoo bëri ak moom. Waaw, donc bëri na fekk pakala barki Dembo Njaay daan ko. Tey jii mu toog di séentu naan dañ ko jox Tapha Tine, di séentu dañ ko jox Lac de Guiers numéro 2, ñoo ñëpp kenn bañ a bëri ak moom. Mu gis xale boo xamante ne xale boo am avenir la, dara la mbapat yi dugg ci arène bi wane épreuve am. Te ku gis Franc yi nga xamante ne kii bu ko Yàlla mayee jàmm ak salaam war naa mën a bokk ci grand champion yi, ndax mi ngi koy wane ci li muy def, mi ngi koy wane ci ni muy entraîné, mi ngi koy wane ci ni muy bëree. Mu ne naa ko bil buntu ñu won ko ne ko du ma sa morom. Loolu tax combat bi neex de. Combat nattaangoo la. Nattaangoo moom mooy war nañ tolloo kantan. Kii nag nekk xale compétitif di bëree tout le temps. Kii nag nekkul mag, waaye ci digg la mbërëm la toll. Ay combat jafe ko, mu ñëw jox ko chance, te bu ko joxee chance neen da koy daan, te itam Yàlla na ko daan, Yàlla na Forza daan ki nga xamante ne mooy moom mooy sama mon fils Franc, que j'aime bien. Franc, je l'aime bien, ku ma bëgg la, te xam na ne moom ku bëgg laa.
Mais ni nga waxee dem noonu la Papa Sow waxee bi ma ko laajee ah.
Ndeysaan.
Mu ne Forza suma rakk la.
Gis nga encore.
Suma lépp la. Wax dëgg Yàlla jàmm laa koy ne bu muy génn Fass sax bëggul ma génn, dina def na ko pour ma toog. Jàmm laa koy ne ay relation rafet la ñu am, mais nag Franc laay indi. Te Franc laa bëgg mu daal.
Loolu mooy sportivité.
Yow itam nga ñëw waxaat même kàddu yi ah.
Mais sport sport rek la. Gis nga wallaay azim, ñaari bokk écurie, bokk couleur bu ñu défendre, bu ñu séparé woo, kenn ko jóge ci écurie ba dem sax beneen écurie, ñoom ñaar làmb boole na leen. Oh.
Kon da ngaa bëgg wax ne Papa tey war naa mën a bëri si Fass.
Ah kay, papa bu amee adversaire de face bu ñu ko proposé, war naa mën a bëre ak moom, ndax bokkuñu intérêt yi ñu défendre pour defar làmb rek. Bu sinon kon làmb day jeex, day yàqu, ndax làmb carrière bu gudd la. Ah, mbër boo ci gis naan bëgg naa 25 ans, bëgg naa 30 ans, diggante 25 ans 30 ans yooyu da ngay dugg fii génn fii, am njaay indi jóg. Donc gars yi waruñu amati ay choix écurie comme man ay 100% Pikine, 200% Guédiawaye, 400% Fass. Man dama ko contre. Dañu war a bëri seen biir. Mus naa ko wax waa Pikine yi dama bëgg ma dama ne boo ñaa Ama Baldé dañu war a bëri laa leen waxoon, adversaire lañu.
Père, loolu moom.
Non, nañu doon déglu ma rek, man lamb laax de. Yéen couleur yi ngeen di wax ak ñoo bokk Pikine. Ah non, non, d'accord, non, dama ne man kay sama wax la engagé de. Ama Baldé dafa waroon a bëri ak Lac de Guiers 2, lu tax bëriwul?
Tantôt dañoo war a bëree. Ama Baldé bëgg a bëree ak moom lool. La dëgg dëgg bëgg a bëree ak moom lool. Waaye benn nit rek maa ñaar ñu naan du ñu bëree. Diw lu ñu bokk. Bokkuñu fu ñu dëkk. Bokkuñu écurie. Xamante wuñu. Bu ñu xamante làmb mooy xamante la yàq combat boobu. Gris Bordeaux dafa war a bëre ak Eumeu Sène. Dañu war a bëri seen troisième combat.
Loolu ngay wax.
Waaye tamit yooyu mooy lan la jariñ?
Xarit lañu.
Ban xarit? Fu ñu xaritoo? Kañ lañu xarit?
Pare dëkk boole bokk dëkk.
Non, ñëpp ñun ñëpp dëkk di. Ba waxuma seen xaritoo lan la, baal ma rek. Na bëggoon ñu leeral ma xaritoo Gris Bordeaux ak Eumeu Sène laa bëgg nga leeral ma ko.
Pour yow amul gaal.
Dañoo tuddante ay doom.
Mais loolu rek du xarit.
Bokk écurie. Dañoo woon di entraîner. Amul dara lu fu waral xarit man Moustapha Guèye. Et je l'ai reproché à Gris Bordeaux. Waaw.
Kon da ngaa yàq, jàpp ne daa yàq foofu benn combat bu neex.
Yàq na fa combat, yàq fa xaalis. Toj na nen, yàq cuuc boole ci.
Père, kontaan Bari na.
ak ñeneen ak ñeneen ah. Bari na fi ñu fi nee war a bëri te bëriwuñu. Teg ko ci cadre ay ñoo bokkoon koñ ak kii Fass dëkkoon ak kii ñoo bokkoon koñ ak sama nijaay ak nijaayam bañ dajee Màkka, seen yooyu la ñuy wax. Dama ne loolu dafay rey làmb ji. Làmb ji moo tax mu raf laay mbër. Séeréer si daaw ñu bëri de. Waaw, ñu ngi bëri seen biir léegi ah. Mais saa nga jékki-jékki gis ñaari booy séeréer yi bëri. Bu njëkk est-ce que daana am? Boo nee séeréer dama bëri séeréer la ñuy wax. C'est quoi séeréer? C'est quoi olof? C'est quoi njaago? Le sport amul loolu. Sport affaire sport individuel. Képp koo tolloo catégorie da nga war a bëree ak moom. Nit ki bu nekkee sa écurie ba sa écurie neexatu ko, mu ba ko dem formé ji beneen écurie am, mooy yow mooy divorce am na. Bëre war na am seen diggante. Point final. Yi wax ne rek pour defar la, nekkul pour yàq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.